Bëri arène wane sama bopp.
Non,
Nga dem ay nii yow boo bëree balaa nga bëree yàlla xam nga dem ay ba ngay toj ak ba ngay lii.
Booy boobu da Waaw, mais ki am jàppale ki am jàppale ko amul jàppale yamul.
Saa man produit bu jar laa man damay bëre. Amul ay aw ma benn jàppale.
Wër na yàlla
Damaa ñëw si làmb ji wane sama bopp, promoteur gis ma may mobiliser lu toog.
Da ngaa Da ngaa Billaay da ngaa perdal.
ñu may tëgg. Am ay nii man ñaata man ma bëre 11 combat, nga bëre 5 combat.
Billaay da ngaa
Man naa bëre yow, xanaa man liggéeyu ma wala man damay liggéey bu dellu ginnaaw. Man bëreew ma ak yow.
Dama ne
Man xaw ma ne sax man fii laa la xamee, man bëreew ma ak yow.
Waaw, loolu yëpp am na.
Xaw ma ne fii laa la xamee, du bëreew ma ak yow. Man promoteur sañu ma woo sax am ay marle de dama la xam.
Mbër, loolu yëpp am na. Waaw, yow booy déggoo.
Man naa bëree yow, xanaa man liggéeyu ma wala man damay liggéey bu dellu ginnaaw.
Da ngaa sañ a jël ku la ñu ku la bëgg a rey.
Non, du ma bëree parce que xaw ma la.
Dama lay dóor, dama lay dóor ba nga nooy.
Li promoteur du ko tëgg sax, promoteur du ko tëgg parce que Koy dóor.
Dama lay dóor ba nga nooy. Barki Seydina Billaay dama lay dóor ba nga nooy.
Booy dóor da ngay dem dóor say morom. Booy dóor da ngay dem dóor say morom, man du ma sa morom.
Barki Alaaji Fallu Mbàkke dama lay dóor ba nga nooy.
Saa man du ma sa morom. Booy dóor da ngay dóor say morom, man du ma sa morom, maa la mun, maa la doole.
Déggoo ma de.
Mais man maa bëriwul ak yow.
Booy.
Man adversaire yi may wax yow xooluñu la, may ñëw di bëree yow, xanaa man liggéeyu ma.
Waa ñee nga ñoom nga mën a daan moo tax nga bëgg a
Xam nga ñoo la ëpp coow, ñoo la ëpp tur. Man may bëre ñoom tur ak ñoom coow, yow kenn laa xam.
Maanaam tur nga bëgg a wax.
Ki daa am tur.
En tout cas de moom. Bi
Yow différence yow kii ak Caatu Ngéwél kan moo ëpp tur?
Bi muy daanu maa ngi daan.
Dañuy waxante dëgg rek quoi, kii moo Caatu Ngéwél kan moo ëpp tur? Man naa gis Caatu Ngéwél dem di bëre kii. Xanaa man liggéeyu ma.
Loolu amul ci làmb.
Saa ma damay liggéey bu jëm kanam, man nekkuma fi di naxante de. Boo bëggee bëre nga dem bëre ak say morom.
Kon yow doo wàcc Yow doo wàcc bëri booy.
Man bëre maa yow. Yan booy laa bëre?
Yow sa combat am ñi sama rak nga bëri, sama doom nga bëri, sama jarbaat. Ba gisee.
Sa jarbaat.
Nga ne da ngaa bañ ñi jaay, da ngaa dem foo mën a daan nga daan. Bu ma la jàppee booy nga xam ne damay fayu.
Koy fayal.
Dinaa la dóor ba parcelle.
Koy fayal.
Barki borom arène nationale la lay Ba
Yow koy yow balaa ngaa fay nga bëre nit. Yow koy fayal. Yow man naa bëre baa ma ne du ma bëre yow.
Bamba
Man man nii ah yow saa
Isa doo wax am woo Mor Ndoye mu génnee xaalis Mor Ndoye li mu yor États-Unis yëpp mu génne ko mu jël combat bi. Kii billaay wallaay su ma amoon koo mën a jàppale bu dee 1 milliard sax ah mu jox ko avance.
Kii mere na
Ma feesal stade ba mu fees jàpp ko dóor ko mu bëgg a dee.
Man maa bëriwul ak Man kii dama bëre ak moom, man du ma morom kii, man du ma sa morom.
Booy su ma la
Soo bëggee bëre nga dem bëre ak say morom, man du ma sa morom.
Booy su ma la jekkee tey Booy su ma la keppul tey suba dinaa la kepp.
Man du ma sa morom, say morom yi si la dama nga bëre ak ñoom. Koy kepp.
Yow su ma la keppul tey suba dinaa la kepp.
Koy kepp. Yow man may bëre dem sama yoon.
Waaw Lamb reeni ñàmbi la.
ay ma sàmm ak ma dem. Waaw, reenu ñàmbi la yow boo.
Yow bi may toog di la seetaan man boobu tollu ma sax nii boobu daanaka boo xoolee man liccing laa ba ngay bëri ay ñoom kan ay booy boobu dëkk fii Rëbës ay ñoom caat Rëbës gaa yooyu.
Caatu Rëbës ban?
Ay ñoom xaw ma caat Rëbës yéen seen.
Ban caatu
Parce que yéen ñooñu yéen a nekkoon génération. ay caat Rëbës ay caat Rëbës ay
Ban caatu Rëbës? Man bëre maa caatu Rëbës. Mosuma bëre caatu Rëbës.
Mais nag mais wuy ma mais nag nañu waxtaan tuuti nag.
ay Liss Ndiago Waaw.
Marley.
Waaw.
Kii dafa weex de.
Ay kii weexul dara.
Kii njaago bu ñuul bi ngay waxal le.
Kii
bu ñuul bi bu dof bi.
Kii dafa weex de.
Yow da ngaa kii dafa feebar. Saay.
Waaw.
Bamba billaay.
Saay kii ba may seetaan may bëre dafa bëgg combat të ko. Man ba may bëre arène xale bu ndaw laa, matuma sax bëre arène li ci nit. Matuma nit.
Doonul 10 kilos.
Yaa ngi comprendre?
Doonul 100 kilos.
Beneen boobu nag bu nga bëre combat të la ngay naan ay ba ngay bëre nangam sang yow ku ma xool xool yow yaa mag fuuf.
Maa la mag.
Yaa mag fuuf, mun nga ma jur.
Maa la mag fop.
Neel combat moo la tëwoon rek.
Maa la mag fop.
Nga naan ay ma sàmm ma dem.
Maa la mag fop. Waaw bu ma la jàppee.
Yow man ñi ma xam xamuñu la, yow man ñi ma xam xamuñu la.
Waaw bu ma la
Loolu am na solo.
Man ñi ma xam xamuñu la. Yow kenn la xam.
Su ma la jàppee am na tubaab du moromu naar.
Waaw, man dama bëreewul ak yow.
Eh waay.
Man de
Yow man promoteur moo ma yebul sax fekk ma ma toog.
Franc.
Mu naan ak yaag Marley kuy Marley.
Franc man Franc man bëgguma bëri ak yow de mais yow maanaam yow dama la bëgg a jàpp maanaam di la ciif.
Yow.
Yow di la ciif.
Xanaa balaa ngaa ciif ni
Man bu ma sama yow tey man teguma la sama bët. Parce que Yow booy ñun bokkuñu benn yoon dara ci catégorie làmb mais maanaam am nga droit wax li nekk sa xol.
Sama bët nga may laaj.
Maanaam li nekk sama xol dama koy wax. Mooy maanaam yow.
waxal li nga Waxal.
Jàpp la cër ko tànc la ba nga nooy. Maanaam daf may neex.
Balaa ngaa tànc ne bëre moom koy bëre.
Mais làmb yaa ngi ci làmb maa ngi ci làmb nan dem.
Xanaa demal nga bëre say morom.
Billaay wallaay Booy bu ñu bëriwul ren déwén mënuñoo bëri ji.
Demal nga bëre say morom, man bëre maa ak yow saa. Déwén
Te bu ma la rawee dinaa la may dinaa la lenge. Nga jël ma biir la.
Yow man
Eh loolu am na solo.
Lu garaaw
yow man may dem sama yoon. Yow man sama yoon ma fi bàyyi wala nga dem sama yoon bàyyi la fi.
Li ñu
Demal nga uti lu yomb.
Yow man nii nii rek bàyyi naa la fi nga naan ma ma sàmm ma dem.
Demal nga uti lu yomb yow dégg nga wax bàyyi naa la bàyyi ko fi yaa ngi bëre sama jarbaat sama doom koo xamante ne nii maa ko jàngal bëre maa ko incha allah muy bëre. Nga bëre moom yow yaa ngi nii mosoo yow dem nga bay bëre premier combat.
Waaw léegi bu la coow nag, bu la bee coow nag, bu la bee coow Premier combat mosuma bëre premier
Man sama ménage damaa yëpp ba di ma bëre ay premier combat.
Man mosuma bëre premier combat.
Yow sax yow yaa ngi mujj yow non non.
Man mosuma bëre premier combat.
Franc gis da ngaa dellu ginnaaw da ngay nangu
Dellu ginnaaw. Yow su ma dellu ginnaaw xanaa ngaa reculé Jaay ñaari bolok.
Mënatoo jaay ñaari bolok. Yow mënatoo jaay ñaari Waaw parce que yow li problème mooy yow maanaam yow.
Waaye tax may bëree di bëre waat. Yow boo bëree balaa ngaa bëree yàlla xam man mu ma jaay ñaari bolok sax saison ma bëree trois combats.
Eh jërëjëf. Jërëjëf am na solo.
Dinaa la jàpp booy.
Yow combat danaa të man combat tëwuma.
Combat dama të man ma bëree deux combats.
Deux combats lan waaye baa ma yow combat yàqu rek ngay bëree.
Waaw
Man ay combat yow façon mbër la yow yaay mbëri dem CNG ñu xoolante. Man fu ma toog laay toog ñu ne ma kii ngay bëre man du ma dem CNG di xool ay dama nga xool foo jëm.
Booy
Dama bëre ak say morom man du ma sa morom.
Damaa bëgg nga xam ne parcelle.
Xam lu yëmbal, xam lu yëmbal.
Ay sene di xool ay adversaire mel ni mbër bu ndaw.
Booy, dama ne la, xam xam nga Yëmbal benn baraak sekk ak moom.
Booy, man duma sa morom, maa la mën, maa la doole. Moo ko yow sax.
Yëmbal benn baraak Malika, xam na la sekk ak Parcelles. Jàpp leen di leen rappel.
Kese.
Kese, parce que li ngeen di bañ ndaanaan, da ngeen di bañ ne foofu maam yëmbal, xanaa moom kenn waru wax yëmbal dëkk la, dañoo war a wax yëmbal àdduna la.
Am na lépp.
Foofu mooy làmb.
Yaa tout.
Foofu mooy pied làmb, comme nu nga woo leen ko.
Eh, jërëjëf.
Bu ñuy 4 4 2 ngeen.
Jërëjëf, kontaan nañ ci
Pied lamb te mënoo am combat.
Da ngeen a baax. Ngeen bëri ren, yow ren benn combat nga bëri, ma bëri benn combat. Ren yaa ngi bëri benn combat.
Ay combat naxante.
Yow toog nga 5 ans ba ñu daanee sa 4 sa 5 défaite, sa 5 défaite ba nga ko teeloon sa 4 défaite bëri waatoo.
Waaye yéen ñaar
Cinq. Kam moom cinq combat, kam moom cinq défaite.
Nga ñëw bëre sama jarbaat ba ci dem.
Kam moom cinq défaite.
Booy.
Man mosuma def année balance.
Booy, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la, yow surtout man booy yow.
Eh, jërëjëf.
Baare Franc.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen ñaar bu baax a baax, ndax xam nga à chaque fois làmb rek noonu lay demee ah. Gars yi du tee dinañ neexal ba mu neex, mais sans kii, sans lee. Waaw kay, mais Ibrahima Diagne borom sallallahu ala Muhammad, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax journée Mouniang production bi passé nga xamante ni moom lañ ko tuddee woon, mu nekkoon ci diggante Ñagas 1 ak ki nga xamante ni moom mooy Taxe Seras, mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neexoon la, ñu àndoon seeg la Bantamba TV, ñuy gërëm ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ñu wóolu. Liggéey bi liggéey nekkoon liggéey bu am solo boo xamante ni àndee nañu ko. Takke dinaa ñëw sa kër incha allah ñu waxtaanee ko, waaye ñagas tamit aussi dinaa ñëw sa kër ñu waxtaanee ko, noonu rek lay demee. Waaye borom salallaahu ala Muhammad maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Ibrahima Diagne nga xamante ni fajkatu aajo la boo xamante ni nii waxam néew na waaye jëfam bari na. Kon maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm, defal la tawféex, yaag ña nga nekkal foofu yépp. Di gërëm tamit ki nga xamante ni moom mooy Papa Ndiaye Ayda Mbuub, nga xamante ni moom it waayam la, di ko jàppale ci lu bari, nekk xaritam. Di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Njaga El Capo, di doom ci Serigne Modou Niang, nga xamante ni moom it or yeeg yooyu moom moo ci aay. Kon maa ngi koy ñaanal baax a baax. Mass Bantamba bëgg ngaa dugg, waaye xam nga waxtu bi rek moo ñu dab, moo tax nga xamante ni moom moo waroon bëre ki nga xamante ni moom mooy Amadia, waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam mu fekk mu blessé. Blessure bi gis nañ ko, xam nañ ne da ngaa blessé, parce que bëre, entraînement ak blessure ñoo ànd. Kon yow it ñu ngi lay nuyu baax baax, di nuyu waa Caaroy Géej. Franc mbër, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, Bamba Thiam, di la nuyu, di la santaat bu baax a baax. Xam nga, di gërëm waa télé bu baax a baax, télé bi moom sama télé la.
Ndeysaan.
Xam nga.
Waaw, sa télé la de.
Waaw, noonu la demee. Di gërëm noos, moom sama mbokk la, sama dere la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Moom fii lay joobee quoi. Di gërëmaat am bu baax, maa ngi sant bu baax.
Noos.
Waaw.
Ah, defe yaa la.
Non, kooku mooy loolu.
Kooku defe yaa la.
Kooku deretu njaago bay circulé si moom, waaw.
Defe yaa la.
Di gërëmaat am bu baax, fu ma dem moom mooy yóbbu, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que dama jël temps quoi. Di gërëm sama waa koñ, waa Unité 19, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Xaadim. Xam nga, ku si mel ni Xaadim, xam nga, ay ñam manu, di nuyu ku si mel ni Fan Ndiaye, ma fayam, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, lépp la may defal. Ay ñam Fall, suñu waa koñ booy ndaw yi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Caam, xam nga. Boo yëpp daal, xam nga, ñoom Idi, gaa yëpp. Di gërëm ku si mel ni Mansour Yanga, aw ma fayam, damay jàppale. Sama nijaay Boubacar, aw ma fayam, da siy jàpp bu baax a baax a baax. Yaa ngi comprendre? Xam nga, di bëre, di gërëm Matar Biaye bu baax a baax, di gërëm waa Massa Dior yëpp yëpp. Di gërëm kenn si man kooku xam na man xam bugul may gërëm, ma koy gërëm quoi. Di gërëm ku si mel ni, xam nga, xës daali. Waaw, maa ngay sant bu baax di ko gërëm, mooy def reer yi gaan chaque jour. Di gërëm ku si mel ni Alaaj Seexu, ama fayam. Ba mu jàppee ba léegi bàyyil moo xam nga. Di booba léegi ku si mel ni Abel, ku si mel ni Korndama, Ahmed Korndama, maa ngay sant bu baax a baax di ko gërëm. Xale la quoi, mais xam nga sama combat sans combat, xam nga. Chaque jour si lu ma jëmloo kanam si lay dox, nekk si réseaux sociaux, xam nga, di jaay mbërëm, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Yaa ngi comprendre? Di gërëm ku si mel ni booy Canas quoi, sama koñ la dëkk, benn booy la, xam nga. Am combat mbapat quoi, xam nga. Moo ngi soog a dugg si làmb, mais dafa jël lépp wéer moo ko gaan ne ma géral gaan. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ñoo ànd entraînement, di ko ñaanal ndam. Di wax waa Parcelles Assainies, waa Unité 19 yëpp si combat.